Ziar patriote yi, pas de panique, pas de panique ci li nga xam te ni moo xew Trésor, pas de panique. Kii Serigne Mor dem nekk benn agent bu Trésor, dafa def benn texte bu am solo, page ma jël ko léegi pour liiran, ñu liirandoo ko ensemble pour ngeen comprendre, pour que seen xel dal. Li nag dafay conforter rek waa nguur gi ci jub jubal jubant bi ñu woote ak scandale yi nga xam te ni yàgg na am.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, gars yi, yëngeen li xew.
Am ñoo xam te ni ñi ngi def ay mbir pour nëbb, mais police dina def li mu war a def, procureur dina def li mu war a def. Mais pour dalal xelu askan wi, ngeen comprendre, du am li am ni du am benn impact. Tey ji ku bëggoon tey quittance pour dem déposer passeport, boo demee léegi nii impôt, gars yi jaay la quittance. Amul benn perturbation, benn yàqu-yàqu boo xam te ni dina ko def ci liggéey bi. Amul benn donnée bu mën a dem dara. Loolu na seen xel dal foofu moom. Mais damay ñëw ci li nga xam te ni moom la Serigne Mor. Serigne Mor nee na je viens, nee na moom: "Je viens de croire que ce journal roule contre la sécurité de l'État." Nee na journal bi L'Obs moom jàpp na ni li mu publier nii tax na mu gëm ni day roule contre nguur gi, day roule contre sécurité nguur gi. Nee na ñoom.
L'heure est grave. Xolu état bi lañ jam paaka.
Agent au Trésor, affaire bi ñoo ko ñu ngi ko découvrir ce matin, li am comme ñëpp rek. Mais nee na est-ce que xalaat ngeen ni ñetti ordinateur yu ñu sàcc rek, ñetti ordinateur mun na yàq liggéey boo xam te ni ñoom moom la ñuy liggéey depuis des années ci système bi? Nee na ñetti ordinateur, ndax xalaat ngeen ni mun na yàq? Mi ngi nii mu ni: "Pensez-vous que trois ordinateurs peuvent gérer les flux importants que le Trésor enregistre?" Ne ndax yaakaar ngeen ni ñetti ordinateur kese mën na gérer ñoom liggéey bu rëy bi nga xamante ni Trésor Sénégal mu ngi koy liggéey? Ñetti ordinateur la fa, c'est-à-dire day bëgg a wane ne la fa nekk ci ay ordinateur kenn xamul nu mu toll. Donc ñett rek moo fa jóge, ñett mënut a indi benn impact ñoom liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey. Pensez-vous que notre système est aussi faible pour être perturbé par un piètre malfrat?
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, gars yi, yëngeen li xew.
Nee na xalaat ngeen suñu système faible na faible boo xamante ni lu ndaw lii nii rek mun na ko sax mun ndax mun na ko yëngal? Donc nee na les informations, seen information yi, seen liggéey lépp mi ngi en temps réel. Nee na l'information toujours disponible à temps réel. Donc amul benn impact ci liggéey bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy liggéey. Loolu la posté. Des na mu ni aucun donnée n'est perdu ni piraté. Mu ne amul benn donnée boo xam te ni réer na wala ñu piraté ko. Les données sont stockées dans des serveurs très bien sécurisés. Nee na serveurs yi ñu ngi ko denc ci données yoo xam te ni c'est bien sécurisé, comme ni ma ko waxee sama vidéo sànq bi. C'est très important ñu leeral leen.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, gars yi, yëngeen li xew.
Pour que ñu bëri am ñoom te ni seen xel dalul, façon message bu dee jot nañ ko. Donc pour ngeen comprendre, kii nii Trésor lay liggéey. Nee na seen données yépp intact, dara lañ fa piraté wul. C'est pas possible sax, kenn mënu ko piraté, kenn mënu ko piraté. Nee na les ordinateurs du personnel ne gardent que des outils permettant de se connecter au serveur. Même ñoom seen ordinateur yi sax dañuy rek pour connecté wu ci serveur bi rek, mais ñoom seen bopp am na yenn données yoo xam te ñoom mënuñu fa àgg. Mu leer la ni kon affaire bi c'est très bien sécurisé. Donc mu ni il faudra être sur le réseau et être authentique par des algorithmes puissants. Juste quelques matériels sans grande valeur ont été volés. Nee na juste quelques matériels sans grande importance ont été volés. Donc affaire bi, pour ñi nga xam te ne ñu pare pour manipuler, am na ñoo xam te ne dinañ taxaw tey ci télé yi daal ni waaw, lu toll ni Trésor public ñu dugg fa cambriolé état bi nii nangam ak si nangam. Caaxaan kese, caaxaan képp. Mais lii dina leer.
L'heure est grave. Xolu état bi lañ jam paaka.
Ñi ko def moom dinañ leen jàpp, ça c'est sûr et certain. Ordinateur yi moom, ku ko taal dinañ la jàpp. Taal, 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 ñu ko sàcc taal, bu ñu ko taalee moo tey ñu jàpp leen. Mais amul benn impact ci liggéey bi, amul dara loo xam te ne mi ngi koy yàq. Coow lay gën a bari que li nga xam te ne mooy réalité bi, pour ngeen xamee ko noonu.
Salaam salaam gars yi, ñu ngi ziar di nuyu ñëpp. Tey le jeudi 6 mars, ñu ngi yeewu dugg ci réseau yi, gis ne Trésor public dañ ko cambriolé. Voilà, te fi ñu cambriolé ay bâtiment, ay bureau yu stratégique la, yóbbu ay ordinateur yoo xam ne dañ ko branché woon ci serveur. Ma bëgg Sonko ak le président Diomaye Faye nañu jël seen responsabilité. Benn bennal bi ñu nekk di def nii, bàyyi administration bi nii, une, deux, trois, ñuy justifié wu bañ ku leen wax ne fii nii juboo leen fii wala defoo leen nangam, réew mi du tegu. Billahi, l'administration est infectée. Ay nitu Amadou Ba, ay nitu Macky Sall, c'est-à-dire waa Benno Bokk Yaakaar, seeni nit ñoom ñoo nekk ci biir administration. Gis nga tey ci tey jii.
Bu ñu doon def élection encore une fois tey, ñu ne fonctionnaires yi kese kese ñooy voté, billaahi Sonko du am 10 %, Pastef du am 10 %. Bis bu ñu doon def élection tey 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 tey, Macky Sall day, fonctionnaires yi kese kese nar a voté, Macky Sall day nekkaat au pouvoir wala Amadou Ba. Man personnellement, am na ay papier administratif yu ma doon réglé y a pas un mois ci ginnaaw, mais ki ko doon signé, billaahi, fond d'écran Amadou Ba moo ci nekk, te da ko assumé, dara nekku ci nag, am na droit farde. Mais dama leen bëgg a xamal que ni max plus de 75 % de l'administration Benno Bokk Yaakaar moo ñoom la ñuy militer. Donc bu ngeen fi nekkee naan bugguñu ñu naan dañ bugguñu wax li ngeen def fii baax, non, da ngeen bi ngeen faloo ngeen waroon ñëw si askan wi, jël jox leen carte blanche. Waroo leen fi woon nekk sax di benn bennal. Diomaye li mu waroon def mooy dissoudre assemblée, maanaam suspendre la constitution, gouverner par décret, dégager cette pourriture, tout jëgal jële leen fii. Mais nii nga leen bàyyee nii, ñu ngi ci biir ay cheval de Troie lañ nekk ci biir administration yi di def ay sabotage yu dul jeex. Te li ci kanam nag rawul yu bët. Bis bu ngeen jëlu seen responsabilité, arrêté bandi yi nii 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 nii, billaahi wallaahi taalaahi, li ngeen bëgg ci liggéey bi du di waxuma du am de, mais day yéex, parce que mënoo di togg ay doxandem jóge fële di ci xëpp suuf, c'est pas possible. Am ngeen le mandat du peuple à deux reprises. Des gens dañoo def jóge Dakar ba Tambacounda pour voter leen. Kon jël leen seeni responsabilité, bàyyi leen di xalaat calcul ay Badara Gadiaga ak ay Bassir Fofana, ñooñu tekkiwuñ dara ci réew mi. Wasalaam.
Bismillah sama gars yi, maa leen di ziar, maa leen di bëggee sama gars yi. L'heure est grave. Xolu état bi lañ jàmpaaka. Lu tax ma wax ko? Trésor public dafa am ay sàcc yoo xam ne dañoo yëg au deuxième étage, jël fa serveur yi nga xam ne toutes les données yi nga xam ne état si loolu la yaakaaroon, xaalis bi doon génn, bi doon dugg, moom lañ jël. Serveur yi rek lañ jël. Lu ñu stocké woon ay information financière ci wàllu trésor public sénégalaise, moom lañ jël yóbbu ko. Moo tax sama gars yi, su ma leen waxee ne APR seen organisation criminelle, gëm leen ko. Mu am loo xam ne nag dama koy wax ñii fi toog tey, état bi fi nekk fi toog nii, yéen dañ leen fal ñaari yoon, président de la République falaat leen, ngeen nekk Assemblée nationale ñuy ñaari yoon. Protégez-vous et protégez la population sénégalaise. APR seen organisation criminelle. Lu tax ay bandi ngeen ko séqal? Am leen fulla, am leen fayda. Ay yërëmtalu dañuy wax suñ jàppee ki jàpp kii, jàpp leen képp koo xam ne bullshit nga, képp koo xam ne enfoiré nga. Vous avez des assassins qui traînent à l'intérieur du Sénégal, des criminels. Soyez fermes, dañ leen wóolu. Deuxième point bi mooy yéen la population sénégalaise, yéen ñi nga xam ne yéen fal ñi ñaari yoon, sortez dans la rue, jóg leen taxaw comme li Maliens yi def, épaulé leen ce gouvernement là. Da ngeen war a taxaw, da ngeen war a def ay marche jàkkaarloo assassins yi fi nekk, criminels yi fi nekk. Yéen a nga bëgg indi Macky Sall, xam leen ne du yomb, parce que am na armée enfoirée bi ñu ngi biir Sénégal, mooy jaam yi noonu Sénégal yi. Soyez ferme, dañ leen yaakaar pour ngeen protéger ba pare protéger leen seen bopp. Am leen fulla, am leen fayda, jóg leen jàkkaarloog jaam yi. Yéen ñi nga xam ne ñoom lay ooy yéen la waa les patriotes, patriotes yi si Ousmane Sonko di wax du dugg seen nopp. Patriotes ñoo gën a ñàkk fayda biir Sénégal. Fayda rek ngeen amul. Xam nga lu tax? Yéen a ngi si ay laay fu ay yellaa di saagante ay ndey, am loo leen war a wax. Patriotes yi, am leen fulla ak fayda, ànd leen ñi leen bëgg. Patriotes yi, dégg leen Ousmane Sonko wax. Amoo leen fulla, amoo leen fayda, concentré woon lii moo jar a wax. Bandi yi nga xam ne organisation criminelle yi nga xam ne ñu biir Sénégal di toroxal doomu Sénégal, xam nga ne lii ñu sàcc trésor public, bépp information boo xam ne jaral nañ ko xaalis biir trésor, serveur lañ jël yóbbu ko.
Donc l'État a été attaqué, l'État a été poignardé dans le cœur. Waaye góorgóorlu waaye Diomaye, Ousmane Sonko, le ministre de l'Intérieur, am leen fulla, am leen fayda, taxaw leen jàkkaarloog ñii, jaayante leen ko, sinon yéen la ñuy rey, yéen la ñuy assassiné. Jóg leen seen bopp, protéger leen seen bopp, protéger leen la population sénégalaise. Le combat vient de commencer. Yeggagoo leen fenn. Ay bandi ngeen ko seqal, ay assassin ngeen ko seqal, ay bullshit ngeen ko seqal, ay politiciens de rage ak ay journalistes ngeen ko seqal. Du am benn journaliste boo xam ne li dina ko dénoncer. Jàppale leen Sénégal, dañ leen wóolu, am leen fulla ak fayda. Góor day am fulla waaye.
Lay jàmm ndafa dégg naa buuru Maroc bi dana ko fawal say bagage, takk say kaak, génn dëkk. Da koo dàq Maroc, ne ko génnal ca biti. Loolu dëgg de, aw ndéef la de. Barke Sëriñ Fàllu, kii baaxul si kër. Ah, ndax ba mu fi ñëwee léegi matul at. Dégg naa buur ba fan yële génn na ab kii ne maanaam Tabaski ren bu kenn rey xar, menn moom kase mooy reyum xar, ndax dëkk ba daa tàmbalee ndóol. Ah, baax na bañ leen ko génne. Bu ngeen ko génne wu de, barke Yàlla dana xëy ne buur bi dana xëy ne bu kenn ndékki. Génne leen ko, baaxul ci kër, baaxul ci àll bi. Comme que ñun ñii di ay bokkam ñoo ko gedd, keneen ku ko gedd wa wàcc ka. Lii barke Sëriñ Tuubaa, lii rek la ñuy wax dundu naqari dëgg. Mënoo dem say bokk, mënoo dem tamit ci say jegeñaale. Lii booy war dundu naqari de, jàppal dundu ndafa yi. Ah, Yàlla baax na. Xanaa foo jëm xanaa.
Salaamaaleykum la famille, maa ngi leen di ziare te ñaanal sama nijaay bi jàmm ci fu mu nekk, parce que dafa feebar, feebar stress la yor, dafa war a lekk lu neex, di def sport, wala di tëdd foo xamante ni du am bruit. Mais man li ma si gën a métti mooy nijaay, mooy ñi la trahir, mooy ñu nekk fii ci France. Ku budul kii Yela, Yela rek moo ci taxaw de. Yela moom mu ngi ci taxaw bu baax a baax, encaissé na, waaye nag mu ngi yuuxu ci réseau yi, façon manipulation bu ne mu ngi koy def moom Yela. Waaye ñii borom moso yu xonk yi di doon jaagar jaagar mel ni comme jeeg yoo xamante ni dañ leen di dàq ci seen kër jëkkër yi. Waaye ñii moom du ñu génn, yor nañu seen kayit, yor nañu seen lépp, nañ dem Sénégal ñu défendre la foofu sur le terrain. Waaye wax ngeen fii lu ne, menacé ngeen fii ñëpp, ba pare rek ngeen toog ci seen kii, ci seen foyer yi, di naan seen araay rek, di yey seen gerte caaf, di fàtte Farba. Farba mérité wul loolu de, am na lu mu leen defal de. Ku nekk ci yéen encaissé na, waaye nag Yelaa rek moo ci nekk koo xamante ni vraiment mu ngi xeexal Farba Ngom. Waaw, ci ay manipulation, mais nag mu ngi xeex parce que dafa encaissé, c'est tout à fait normal. Patriotes yi ñoo comprendre, waaye Yelaa moom ci rôle am la nekk, ci logique am la nekk de. Dafa encaissé, dafa war a défendre Farba Ngom. Waaw, mais ñii nag ay ñoom Kaliphone Sall duñu ay gor. Takk nañu fii seen bracelet yu rouge, wax nañu fii lu ne, waaye nag toog nañu ndax mu ngi seetaan, ñu ngi seetaan sama nijaay de. Te dafa feebar, feebar stress la am, dafa war a lekk lu neex.